Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Alliance pour la République di APR yëngu na. L'Observateur di ñuy waxuk defante giita ngas gu rëy gu nar a am ci responsable yi ci base bi ci sud bu Sénégal. Yéenekaay bi nee nañu ab jàmmaarloo ma ngi fay xeeñ ci diggante Mame Boye Diao, Doura Baldé ak Doudou Ka. Lu ni mel it mën na am ci Linguère ci diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka. Mortal combat de guide. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ku yóbbu séntu ko ca Fuuta ci diggante Cheikh Omar Anne mi ànd ak Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo mi àndul ak Amadou Ba. Le Quotidien mel ne ku naan L'Observateur kon yëgoo li xew. Le Quotidien nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo teg na lépp ci suuf, fas yéene topp ci ginnaaw Amadou Ba mi Macky Sall jiital jàppale ko. Li koy firndeel, Le Quotidien nee nañu mooy premier ministre Amadou Ba dalal na démb njiital Conseil économique, social ak environnemental gi di Abdoulaye Daouda Diallo. Les Échos nañu ay ruube la, ndax kii di Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ba ñu gëjee gise ak léegi yàgg na, donte sax ak déggoo ci seen biir du la ñu mën a dàq. Leneen lu yéene kaay bi xëy dàq baaxuñu ko moo di photo bi ñuy siiwal démb ak tey, ñu gis ci Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdoulaye Seydou Sow ñu jàppantey loxo. Yéene kaay bi nee nañu photo ba du lu bees. Li bees, Les Échos nee nañu mooy beneen audience bu ñuy séentu ci diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo. Vox Populi miy laaj ndax Abdoulaye Daouda Diallo dina nangoo topp ci ginnaaw Amadou Ba. Mi ngi ñuy wax it ne yëf yi ay rumeur ak i humeur ki manœuvre bari na ci. Li wér te wóor ci mbir mi, bés bi Le Jour nee nañu mooy Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba waxtaan nañu. Ñoo nga doon waxtaanee ci hôtel King Fahd Palace, te waxtaan wa Racine Sy du ko weddi ndax ma nga woon ca jataay ba. Am na ñuy wax it ne Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo ngi na si pexe ngir seet ñoom ñaar nu ñu mën a àndee ba jàmmaarloo ak kii di Amadou Ba. Front contre Amadou Ba, tout sauf Amadou Ba gi ñenn ñi bëgg. Direct News nee nañu ma ngay taxaw. Point Actu xëy taxaw ci Mahammed Boun Abdallah Dionne ba di ñuy wax ne Boun Dionne sóobu na ci géew bi. Candidat la fas yéene doon ci élection présidentielle yi 2024, waaye ak lu mu ci nar ak la mu cay def ca Touba fa la ko nar a njëkk a xamle. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, Point Actu mi ngi ñuy wax it ne duel bi dafay wéy diggam ak Amadou Ba. Amadou Ba moomee, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne élection présidentielle yi 2024 mooy doon test bu mag bi ci moom, ne li mu war a njëkk lijjanti mooy ñi mu bokkal parti te xajawuñu ko. Bu ca noppee nag xool nu muy def ba gagné élection présidentielle yi en tant que candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Bu jugee ci loole nag ci la ñuy xam ndax dafay wéy li fi nekk mu di continuité bi am ndax rupture lay indi. Enquête dina kay xëy ñu indil ñi mu jàppe ay candidat outsider ci élection présidentielle yi: Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye ak Abdourahmane Diouf. Ñoom juróom yi enquête dina kay tudde ay candidat réformiste, gis na ne li leen di xaar du yomb. Mbir meneen mu dul yomb lijjanti seeni borom ñoo nga ca. Yëral xët njëkk Source A. Parti Ousmane Sonko bi ñu tas di Pastef gaañe sisir nañu Cour suprême ngir di sàkku ci moom mu annulé dogal bi tas parti bi. Babacar Diop, maire bu Kees, ni ci xët mu njëkku la Sénégal ku fóotal mbëtt war a mën a roccil bar. Fu ñu mayee Khalifa Sall, Karim Wade ñu bokk ci élection yi, war faa mën a bàyyee Ousmane Sonko mu doon candidat. Candidat à l'immigration clandestine mu di ñiy mbëkk gaali loo ciy jël géej gi di dem Barça wala Barsaq. Libération mi ngi ñu ciy baaxee ay xibaar yu yéeme te doy waar. Bil yéenekaay bi ci diggante 4 septembre ba 14 septembre, Libération nee nañu 17 gaali loo ci teer nañu ci Espagne, te gaal yooyu yëpp ci Sénégal gii fa la ñu jóge. Ñëwoon ca gaal ya bi ñu leen wàññee mat nañu 1712 doomi aadama, 1712 passagers. Am na 25 jigéen yu ca nekkoon, am na it 15 mineur yu ca nekkoon. L'Observateur xëy jël kàddu gi jox ko Mame Cheikh Mbaye, mooy président fédération association africaine yi ca îles Canaries ga ca Espagne. Moom it def na ay révélation yu yéeme ci doomi Afrique yi jël gaal yi di dugg Espagne ak coono ba ñu cay daj. Mame Cheikh Mbaye nee na leen daje na ak benn femme bu ko wax ne bi muy ñëw góor yi mu bokkaloon gaal gi dañ ko doon violé ci yoon wi yépp.
Touba.